Ko rapport yi mu xool, soit mu denc wala mu def leneen. Transparence nag ak rupture mu ngi commencé ci déclassifier rapport yi fi fekk ñoom mbir yi leer ak rapport yi nga xamante ne moom la ñuy nekk di def.
D'accord, di fàttali gars yi, yéen a ngi ci entretien di jour. Beneen dossier, démb lañ ko libéré, muy Badara Gadiaga. Def na 154 jours, ñi ne 152 jours. Li ci jaaxal ñu bari mooy wax moo ko dugal ci biir, ñu dugalaat beneen dossier, yóbbu ko instruction, dem chambre d'accusation, yi def fa appel. Benn décision génn na, ne nañ ko placer sous bracelet électronique. Mu dem chambre d'accusation ne damay dëggal li ñee indi fii. Ñu gis ne parquet amoon na 6 jours pour def li ñuy tuddee appel wala def seen recours. Ñu gis parquet dafa seleng lu ci yëf yi. Lan moo xew ba parquet nanguwul dem, wala dafay ragal, amul élément yu wóor yu ko mën a may mu appuyer ci ne Badara mi teel ma ko fii ndax am naa li?
Ragalu ne daa am kersa. Bët bu rusul toj.
Kersa ci parquet.
Procureur daa am kersa. Bët bu rusul toj. Procureur lim njëkk a def loo xamante ni àdduna ñëpp maase nañ ne kii lim def nii tegu ko fenn. Badara Gadiaga ak Amadou Ba toog ci plateau. Amadou Ba di juriste, nekk député. Juriste laa la wax de, nekk député. Mu toog mu commenter une décision de justice, interpréter ko nu mu ko neexee, wax lu nekkul ci décision de justice bi, accuser ñaari nit. Maanaam dafa wax ne décision de justice bi daf ne Adji Sarr prostituée la, Ousmane Sonko client la, te loolu nekkul ci décision de justice bi de. Ba pare accusé na Adji Sarr, accusé na Ousmane Sonko. Badara ne ko: ah, yow yaa wax lii sa leader. Ñu ne Badara yow kaay, yow kaay, woo ko mu ñëw. Ñu woo Amadou Ba pour la forme, mu déglu ko. Man ma yaakaar ne comme du flagrant délit, instruction la, Amadou Ba dañ koy bàyyi. Après les jours à venir dinañ def demande de liberté pour de levée de son immunité.
Immunité parlementaire.
Ñu jël Badara mettre ko mandat de dépôt. Ma ne ah, xëy na Amadou Ba la ñuy yoonal. Ñu jëlee Amadou Ba foofu, defal ko promotion, jox ko ministère. Jël Badara Gadiaga dem ub créé waat ay yeneen mbir, teg ko ci ndoddam, yóbbu ko instruction, fàtte ko fa.
Mais léegi de promotion de génne la foo xam ne peuple bee la fal.
Député lañ ko génne, def ko ministre. Def ko ministre.
Loolu kay moom suba.
Xaalis bi ak xaalis bee, ban moo ëpp?
Mais suba.
Li ngay fayee ko fii ak li ngay fayee ko fee, lu ëpp?
Moo ëpp.
Ah, mu loolooy promotion di. Ah waaw, su ma jógee woon Sen Teranga, Mbedd mi TV jël ma, ñu may liggéey Sen Teranga di fa am 500 000, Mbedd mi TV woo ma, jël ma, fay ma 900 000. Promotion financière la am, promotion la am, donte Sen Teranga moo ëpp dayo, waaye nag fi li may am xaalis fii moo ëpp li may am Sen Teranga. Exemple la rek. Léegi juge bi, ndeysaan, gàcce ngalaama les juges, les magistrats de siège, woo ko mu ñëw, mu déglu ko dans le fond du dossier. Juge bi xam ne kii dañ ko war a bàyyi mu dem. Pour mettre les formes, mu ne dama koy may liberté provisoire. Et je te rappelle que Badara Gadiaga demandé wul liberté provisoire, ay avocat am demandé wuñ liberté provisoire.
Dañ ko déglu ci fond bi.
Juge bi moo ko déglu ci fond bi, xam ne kii warta toog ci kaso bi, mu ne dama koy may liberté provisoire. Procureur def réquisitoire supplétif. Man nag bëgg naa xam lu mu ci bind, lan moo ko motiver. Ñu dem, ñu ne dañ koy dëggal moom Badara mi daal fokk mu ñibbi. Après 150 jours, plus de 150 jours en prison, ñu def Badara Gadiaga icône boo xamante ni xamuñu sax fu ñu koy waxi jee. Les gens n'ont pas peur de la prison, Alioune Badara. Si tu veux les corriger, bu leen yóbbu prison. Am na fi benn moment boo xam ne Badara Gadiaga, Abdou Nguer, Moustapha Diakhaté, Assane Diouf, Bachir Fofana, Ahmed Ndoye, ñoom ñëpp ci kaso bi ñoo gënoon a virulent. Ñoom ñëpp ñu jàpp leen. Gars yi ne léegi nag, léegi gars yi nooy. Mais moment boobu lañ gëj a am jàmm ba suñ jon yàllaay tey. Moment boobu la gars yi lañ gën a gëj a am jàmm, te ku ci génn gën a virulent ca na nga meloon.
Bachir Fofana bi mu génnee, il a été très virulent, plus virulent, et sa voix gën na yokku na fi nga xamante ne foofu la nekkoon avant muy dugg prison. Xoolal Abdou Nguer bi mu génnee barki Dembo Ndiaye. Mais Badara Gadiaga mii bi nga koy convoqué, mu drainer foule, nga bàyyi ko mu ñibbi, lu mosta am, gars yi di ko xaar, mu génn, foule romb ko. Yow kooku joxoo ko dayoo boo xamante ne dayoo boobu nga doon bañ ci moom.
Mais foule bi ko toppoon bi muy dem, Ousmane Sonko nee na loolu.
Waxi Ousmane Sonko nga may wax yow.
Sama guddo.
Demoon nga fa, demoo woon?
Maa ngi doon gis image.
Ah, nu gis image.
Retour bi itam.
Gis nga image.
Mbaa du nekk guddo ci genre toq rek.
Mais yow xam nga, comme yow gis nga, xam nga Ousmane gisul, ay image la gis. Te gis na, man gis naa, yow gis nga. Man xam naa li muy woowee Ousmane. Bu tuddee benn affaire rek, situation rek, jàppal ni situation boobu jaaxal na ko. Il faut comprendre Ousmane Sonko. Quand il menace, il a peur. Quand il sourit, bu defee sourire, quand il menace wala quand il sourit, il a peur, il est dans une situation d'inconfort. Bu melee ni bu la wanee ne dafa ragal, jàppal ne instant boobu jekku na la. Boo xoolee Ousmane Sonko nga ne yii kii jekku naa ko, ragal na, instant boobu mu ngi lay téye en prison. Bi gars yi di kii naan Ousmane Sonko, mu naan non, gars yi naan amuñu candidat, ñu naan Habib Sy mooy suñu candidat. Ndekete Ousmane Sonko mu ngi togg ci suuf. Boobu gars yi foogoon nañ ne Ousmane Sonko est à terre, jekku nañ ko, fekk instant boobu moom moo jekku, am na feneen fu muy fële. Il est comme ça, il est imprévisible. Maanaam lim lay wan nekkul loolu moo nekk ci moom. Li mu làq ci ginnaaw lim lay wan, loolu moo existé. Su la menacé, su menacé wala mu reetaan, xamal ni kii il a peur. C'est-à-dire il est comme ça. Bu nee Badara Gadiaga ñetti nit nekk fa, am na seen benn waay boo xam ne convoqué nañ ko, ñetti nit nekkuñu fa. Kooku moom la concerné, moom moo wax loolu. Mais ñi ko gis romb fa xam nañ la fa nekk ci doomu aadama. Démb it gis nañ la fa nekk ci doomu aadama. C'est-à-dire jàpp bi ñu jàpp Badara Gadiaga moo teguwul woon fenn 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 fenn. Mais comme libéré nañ ko sous bracelet électronique, le prochain combat mooy nañ fexe ñu dindi bracelet électronique bi, mu mën a dem liggéey. Bracelet électronique bi aussi, jàpp naa ni waru koo mën a tere liggéey. Mais li ma lay mën a wax mooy, Alioune Badara, la justice sénégalaise, elle est solide, elle est indépendante et ça a toujours été comme ça. Xam nga lan moo tax ma wax la lool? Les magistrats de siège, ñoom, ils ne disent que de droit. Ñoom ci ay textes la ñuy sukkandiku pour àtte nit ki. Seen aqulaay taala la ñuy àtte. Man magistrat yi du ma leen wax dara, ndaxte magistrat yi, nguur day ñëw fekk leen fi, nguur dem bàyyi leen fi. Te ñoom suñuy àtte dañuy bàyyi xel ëllëg les magistrats du Sénégal. Laa lay wax, problème mu justice fi mu nekkee mooy le parquet. Te ñoom ñii ñoo waxoon ne parquet dafa am doole, dañ ko war a wàññi. Cheikh Bamba Dièye sama grand la, maa ngi koy nuyu de passage, moo fi waxoon 2019 que le parquet est le bras armé de l'exécutif. Le parquet est le bras armé de l'exécutif. Boobu waxul woon Serigne Bassirou Gueye, mais parquet bi la doon wax. Parquet boobu noonu ba léegi doole bi mu amoon mu ngi koy am ba tey. Ñu ñëw ñu def assise de la justice. Président de la République moo toog en tant que président de la République devant la presse, mu ni président dafa am doole, dinañ wàññi dooleem jox premier ministre. Procureur dafa am doole, dinañ wàññi dooleem. Ñu def assise de la justice, mu am ci conclusion yi lu génn. Président de la République toogaat ne ci conclusion yi am na lu ci génn loo xamante ne moom mooy mettre en place un juge des libertés et de détention. Te loolu dafa bokkoon ci seen programme de campagne. Ñu ne loolu dañ koy mettre en place pour wàññi doole procureur. Ba suñ jonn Yàllaay tey waxu ci dara. Ba léegi may wax ak yow, man nag ma bokk ci ñi gëm ne daaw ak daaw jéeg ak daawaati jéeg te procureur dafa am doole. Jamono yu Ablaye Wade, jamono yu Macky Sall, jamono yu Bassirou Diomaye Faye, doole bi changé wul. Ma bokk ci ñi gëm ne Sénégal jot na mu am juge des libertés et de détention. Ma bokk ci ñi gëm ne suñu code pénal ak code de procédure pénale dañ ko war a defaraat, réformer. Man damaa bokk ci ñooñu. Léegi nag ñoom, man fi mu toll nii, li ma leen di xaar mooy ñu def réforme yooyu. Nañ ñu defal réforme yooyu te Yàlla tax, parce que promesse électorale la, oui.
C'est important ñu tenir ko, parce que tam justice bi laaj na joyanti, surtout ci le cas de Badara Gadiaga ak Yeneen ñu wax ci Cheikh Bara Ndiaye wala ñoo dem ci Mabintou Diaby foofu itam, wala sax nañ dem ci Mabintou Diaby.
Bara moom, bu la neexee mën nga koo tëb Bara.
Comme
Ay mbiram xaw ma lu mu wax sax, moom ma nga bëgg a dugg ci ay mbiram.
Cheikh Bara dañ ko plainte, mais Mabintou Diaby mu ngi pavillon spécial, mais jusqu'à maintenant quand même mu ngi souffrir, ba tax droit de l'homme yi, féministes yi, ñëpp ngi jug di wax. Foofu itam ñuy wax ni